Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jamaatu Ansaarul Fayda, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante bu baax ci kàddu yi am solo yi nga xam ne dégg nañ ko fi, rawatina laaj bi nga xam ne ki ko laaj mooy Cheikh Mouhamed Seck, muy man huwa Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Loolu di laaj boo xam ne moom kese nit mun na ci débat ay semaine di ko waxtaanee. Ñaareel bi mooy wa ma alaqatuhu maa salaatil fatiha li ma ughliqa, lan mooy alaqa Cheikh Ibrahim Niass ak salaatul fatiha? Kan mooy Baye nag? Buñ ko waxee, Baye mooy cheikhul islam, Baye mooy seyxun bi jamii al maratibi, sëriñ ci mbooleem maratibi mooy Baye. Ndax sëriñ ñetti martaba la. Am na lu ñuy tuddee seyxu taalim, am lu ñuy tuddee seyxu tarbiya, am lu ñuy tuddee seyxu tarqiya. Cheikh Ibrahima Niass nag seyxu taalim la, ndax daan na jàngale, waaye seyxu tarbiya la, ndax daan na tarbiya ay nit, waaye seyxu tarqiya la, ndax daan na tarqiya ay nit. Loolu moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu seyxu la boo xam ne taalimam demoon na bay taalif. Boo demee rek ci ndeysaan Cheikh Moussa Ka ba mu koy wëy, da ngay dégg mu ne taalif na téere yu weexal yoonu seyxu bu wér, ku réere yoon wa danga jaarul fa barxaama. Taalif na téere yu weexal yoonu tarbiya ak tariqatul Mustafa al Muxtaari barxaama. Taalif na ay téere yu jommal ñooñ sariatu, jommal ñooñ aqiqatu, jommal mbokki barxaama. Mu ne Baay moo xam sariatu, boole xam aqiqatu, boole sirru sirru mi siiwal Sidi Barham. Moo raw Xazali fi sirrin wajat walihi fala yubaara bi Ibrahima Barhama. Mu ne Cheikh Ibrahima moo raw Imaamul Ghazali, waaye Cheikh Ibrahima kenn du liwaatoo ak moom, ngir day wane mbóot, di wane xarbaax. Ba noppi nag mu ne bi xalwatihi fi dafi wal jalbi bil asraari barhama. Moo raw Junaydi fi ilmi tasawufi, raw Nu'maana fi lfardi wal xadiisi barhama. Imaamu Junaydi mi nga xam ne moom lañ tuddee cheikhul qawmi, Cheikh Moussa Ka mu ne bàyyi ña so ko raw ci tasawuf, te loolu dëggu la, ku yër téere bàyyi xam ko. Mu ne moo raw Nu'maan ci xam-xamu fard, moo ko raw ci xadis. Kon bàyyi ko xamoon ilmul hadis la. Moo tax bu ma déggee kenn kuy jam bàyyi baaraam ci xam-xamu hadis, damay xam ne xamuloo kan mooy Cheikh Ibrahima Niass. Moo raw Sanusiya fi tawxiidi, maa la ko wax. Moo raw Suyuti fi tafsiri barhama. Imaamu Sanusi nga xam ne ku ne xam na ko ci tawxiid, Cheikh Moussa Ka nee na bàyyi ña so ko raw te moom moo ko wax. Waaye moo raw imaamu Suyuti, ponkal mi ñépp xam, mu ne Baye Niass radiyallahu anhu moo ko raw ci ilmu tafsir. Kon Baye lu rëy la wax ci Baye, dem na ba wax sax moo am fasaatu, mooy saxbaanu, moo mën a wëy, moo doon na kaaban wa asaanan li baraama, moo raw Abul Laysi fil qur'aani, daan na durus, Baye baa ko jàngal ba muy ndaw, raw na baraama. Kon mooy siiba way, wax na ko ba tey bil ilmi naawi, mooy Omar, waa Kuufa ak Basra ñooy soodaani baraama. Mooy Qaasimun wabni dinaarin furuu la man du yër sara foore yii duñ sóoru barhama. Kon Baye, ku bëgg a wax kan mooy Baye, boo yemoon rek ci waxi Moussa Ka jooju noonu, da nga xam Cheikh Moussa Ka, da nga xam kuy Baye. Baye Niass radiyallahu anhu, maanaam sëriñ la boo xam ne kon sëriñu taalim la, sëriñu tarqiya la, sëriñu tarbiya la. Waaye ku xam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu xam ne mu ngi juddu 1900, mu ngi oote ci faydu bi 29 la faydu bi commencé, waaye tukkeem yi it mu ngi ko commencé 1937, mu ngi génn àdduna 1975. Lii bu ma ko waxee rek tënk naa dundu Cheikh Ibrahima yépp. 1900 la Baay juddu, mu ngi oote faydu 1929, mu ngi commencé tukki 1937, mu ngi génn àdduna 1975. Diggante boobu nag muy 1900 ba 75, Baay lépp lu doomu aadama di def ci xam-xam def na ko ci, lu doomu aadama di def ci mbaax def na ko ci. Yàlla teel koo dimbale mu mokkale alquran ci baayam, jàngewut alquran ci kenn ku dul ci baayam. Loola ku xam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu yàgg gëstu histoire am da nga ko xam. Yàlla dimbale ko it tariqa tijaan bii baayam a ko ko jox muy Alaaji Abdoulaye Niass. Yàlla def na it lijaasa baayam a ko ko njëkk a jox ci tariqa bi. Gannaaw si gi nag Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci itteem ju kawe am na ulamaa u tijaani yu bari ñoo xam ne jël na ci ñoom lenn ci asraaru tijaaniya. Ki ko njëkk a lijaasal jiital ko ci tariqa bi gannaaw waajuram mooy Muhammadul Mahmoud Ibnu Ahmad Saqir Ataysini. Gannaaw si gi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu làq na lijaasa yu bari, mën naa wax ne 50 lijaasa yoo xam ne mën naa koo lim, mu nekk ay lijaasaat yoo xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu am na ko. Cheikh Ibrahima bi faydu bi feeñee ci moom 1929, joloore ju nekk feeñ na, boroom xam-xam yi ko ko seedeel it am na ci ñu bari ci ñoom nekkuñu woon ay taalibeem, waaye ci tariqa Cheikh Tidiane lañ doon dund, te xamoon nañ lan mooy tariqa Tidiane yi, xamoon nañ lan mooy faydu. Ñu doon ko fuuglu ba ko bàyyi ootee ñu xam ne moom la. Masalan am na ci ñoo xam ne it ay kilifa yu mag lañ ci tariqa bi, bal sax xalifa Cheikh Tidiane muy Ahmad Sukayri ji seedeel na ko bàyyi, wax ne ci xasidaam bi mu bind ne: saxittu lakum fathan mubinan bima lakum bihi alxaqu min bayni albariyati qad qassa. Seedeel naa leen ne yéen am ngeen fatxu mubin, seedeel naa leen ne Yàlla jag na leen loo xam ne ci diggante mbindee fi yombut. Waaye mu teg ci ne bàyyi warista an sayqa tijaani xilaafatan wa inni lakum fiha anusu lakum nafsa. Yow donnee nga ci sa baay, donnee nga kon ci Seydina Cheikh xilaafa. Mu ne man nag maa yaxal loolu. Kon baay moo doon xalifa Seydina Cheikh radiyallahu anhu, mooy borom faydu. Loolu Ahmad Fiya Sukayri ji mi nga xam ne nekkoon na xalifa Cheikh Tidiane yi moo ko saxal. Cheikhaani waxoon na baay ne: bahrul miyaai kafa min usraabun wa min bahril maarifi la yakfi siwa qaraq. Mu ne bàyyi lii nga oote muy faydu, dëgg-dëgg géej ak ndox du géej ak ndox. Xam nga arab yi dañuy wax ne faada yafiidu faydan wala faydaanan, ñu ne faada bëbbu ne almaa u ndox ma. Moo tax bu ñu ne ab faydu ci ñu bari ci ulama yi dañuy jàpp ndox mu bëbbu, waaye faydu bi fatxu la boo xam ne bu ñëwee xam Yàlla dafay yomb. Dafa gaañu yemoon fa la ñuy dajee, ida jaa nasrullahi wal fathu. Mu ne bàyyi li nga indi du géej ak ndox, waaye géejug maarifa la, te géeju maarifa la cay doy nit ko mooy mu lab ca. Moo tax Cheikh Abdurahman Ibnu Salaf nan na bàyyi inna naraaka wa anta saahibu faydiha jaddadta min aadaariha al idras. Gis nañ ne yow yaay borom faydu bi te beesal nga ay njeexantalam ya rappoon. Yal nañu Yàlla fayal bàyyi. Moo tax naaru mauritanien ba def noonu bàyyi: akrim bi Ibrahima maliku asrihi wa junaydihi nawawai luqmanihi falyatihi man kaana yatlubu xaajatan falxayru kulla alxayri fi ityaanihi. Nee na na nga teddal Mawlana Cheikh Ibrahim te xam ne mooy maliku jamonoom. Imaamu Malik ci jamonoom ñëpp xam nañ ne dañ ko daan tuddee imaamu daarul ijari.
Imaamu daarul hijra lu tax ñu tuddee woon ko mooy xam-xam, borom xam-xam bu mag ba ca Madina. Mboolem boromi xam-xam yi jaar nañ ci moom, ñi tombeek moom jamono sukk ci roonam, ñi ko jiitu jamono raw na leen ci xam-xamam ba nga xam ne siw ak imaamu Malik ñëpp xam nañ ko. Xoolal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, Mauritanie yebe ne mooy Junaydiyum, maanaam jamono bii imaamul Junaydi bi nga xam ne mooy imaamul Junaydi jamono bi mooy Baay. Te Musaa Ka waxoon na ne moo raw Junaydi fi l ilmi tasawufi, raw Nu'maana fi l fardi wal xadiisi barxaama, moo raw Sanusi fi tawxiidi maa la ko wax, moo raw Suyuti fi tafsiri barxaama. Naar bi nee na Baay mooy Luqmaanu jamonoom, xam ngeen Luqmaan. Faliyati na dikkal Baay man kaana yatlubu xaajatan, ku am aajo dawal ñëw ci Baay, ku bëgg dara ci Yàlla rek ñëwal ci Baay. Fal xayru kullal xayri fi ityaanihi, xiw yépp mboolem xiw yi mu ngi ci dikkal Baay Ñas radiyallahu anhu. Baay moomu nag laa wax ne Yàlla dimbale ne ko. Ahmad Hiya Sukayrij wax naa la nag xalifa la woon ci xalifaay Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Bind na Mawlana Cheikh al Islam Aaj Ibrahima Ñas leetar. Leetar ba mu ngi tolloog 18 Jamaadi Saani 1356 alhijriya, tolloog 1937. Bi mu bindee leetar dafa wax ca leetar ba bàyyi ne, maanaam booba bàyyi ngi commencé saawiyam bi, mu ne ko hanni an summa ani an fisaani hada saawiya allati sadara laka al isnu alxaybiyu fi binaiha wa satatimmu ala ahsani aalin. Ndokkel naa la, ndokkel naa la yow Cheikh Ibrahim ci sa mbiram saawiya bii nga xam ne ndigal laa ngi jógee xaybu. Mu ne ko wa badiri alladina maaka bima la aynun raat wala usnun samiat wala qatara ala qalbi basar fa innaka fi lfayda mawudun biha wa antum fi taliatiha. Mu ne ko bégalal ñi nga xàndat, xamal leen ne nañ bég ci loo xam ne nopp, loo xam ne bët masu koo gis te du ko gis, nopp masu koo dégg te du ko dégg, mos sa toq ci xolam mbindeef te du ca toq. Ma lay wax ne yow yaay borom faydu bi, te na nga xam ne yaa ngi ci fenk teg faydu bi, parce que 29 la, 29 ba ñëw ba 37, booba faydu baa ngi takk. Mu ne bàyyi bul am jaaxle mukk ci weddikat yi contrekat yi. Wa absir bi annaka, wa absir na nga bég bi annaka min warasati cheikh radiallahu anhu, bégal te xam ne yaa ngi bokk ci ñi doon Cheikh Tidiane yi. Waaye déglu leen Sukayri ji li mu wax bàyyi, walakin nii hatta al aan wala ila al aan maa kuusifa lii am maqaami alladi warastu, man ba léegi xamaguma maqaama mi nga doon yow Baay Ñas ci Cheikh. Waqad tamamtu raihata al maqaami ibrahimiya wa ismailiya, maanaam foon naa maqaamam ibrahimiya, foon maqaamam ismailiya. Loolu nag maa ngi ciy sant Yàlla, fa ahmadullah ala dalika wa li kulli wahidin min ahbabika nasibun fi l asli sirri fi dalika. Kenn ku ne ci sa doom yi ah ci sa njaboot gi nga àndat am na ci cër. Naar yépp daw ñëwal bàyyi gannaaw bu nit ñi ñuul ña dawee ñëw. Yàgg naa leen koy wax. Ka njëkk a ñëw Aboubacar al Musanna, ñaareel ba Cheikh Ousmane Ndiaye, ñetteel ba Cheikh Ibra Fall, ñeenteel ba Alaaji Abdoulaye Touré, juróomeel ba wala juróom-benneel ba Cheikh Omar Touré, juróom-ñaareel ba Cheikh Antou, Cheikh Hadi ñëw, Cheikh Alaaji Abdoulaye nu mu tuddati Alhaaji Ñas ñëw, Cheikh Moussa Diop ñëw, Seyda Ali Cissé ñëw, di juróom-ñeenteel di Babul Hadrati Cheikh Mouhamad Safi Ibn Haji Abdoulaye ñëw, ñeneen ak ñeneen ñëw. Gannaaw si ga naar yaa ngay daw di ñëw. Cheikh Mouhamad Wuldu Nahwi ñëw na, Cheikh Mouhamadul Hafiz ñëw na, dégg nga Cheikh Mourabit ñëw na, dégg nga Cheikh Hadi ñëw na, dégg nga Cheikh Manna Abba Cheikh Hani ñëw na, dégg nga Cheikh Mouhamadul Misri ñëw na, Cheikh Abdoulaye Jeeji bi ñëw na, Cheikh Al Jëkkani ñëw na, Cheikh Mouhamadul Hafiz ñëw na, Cheikh Mouhamadul Abdoulaye al Mourabit ñëw na. Gannaaw si ga nag buur yaa ngay daw di ñëw, Amiru Kanu ñëw na, Abdoulaye Bayero ñëw na, Wali Souleymane dégg nga ñëw na, muy Souleymane Ibnu Ismaïla moom àndatoon ci aj ga. Ñëpp a ngi ñëw. Mouhamad Ajwadu Ibnu Wali Souleymane ñëw na, Cheikh Alhaji Ahmad Tidiane ñëw na, Ousmane dégg nga Kanu ñëw na, buuri Nigéria yaa ngay daw di ñëw, Alhaji Mouhamad Sani ñëw na, dégg nga ñëpp a ngi daw rek di ñëw di seet si Baye Niass radiyallahu anhu.
Gannaaw si nga boo demee Misra, waa Misra yépp nangul nañ Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci bidaaya xalaaqa bi mu amoon ca Qaahira. Seen journaliste yaa ngay ñëw ja, ku ne xam ne digganteem ak Jamal Abdou Nasir. Muhammad Fayiq al Mas'ul ba ñëw na. Dégg nga seen, dégg nga journal bi nga xam ne maanaam Ibrahima Masbaha moo ko jiite ñëw na. Mboolem seen gaay yépp dal di ñëw. Baye Niass radiyallahu anhu, adduna yépp ñëw na ayu si Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, si ayu si goo xam ne moom dara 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 maanaam munut koo weddi. Waaw, dara munut a weddi ñëw gi ñëwal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ndax li tax mooy ñëw gaa xam doole. Moo tax mu dem ba wax moom Cheikh Ibrahima ci ñi ko doon ñëwal ak tukkim yi na ko nit ñi nangulee, mu ne ixtalafat alsinahum, seen làmmañ yi wuute na, wala aqdu muttaidun, pas-pas ba benn la, xaqan li rabbil hamdi, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Awaluhum hawsa wa ahlu zarma kaza dagumba alxayru fihim amma wa jaani yoruba kazaka muuse wa wangara wa jaani, dégg nga, man wa jaani man xarsi, maanaam kazaka këttikoli wa farfaraw ataw kazaka gunja wa min faydu rawaw. Dem ba wax ne wa madfaun kabir yarmi min baidin yaani maqaamuhu alxatmi alfarida. Mbooloo yaa ngi ñëw rek di jébbalu ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, bàyyi di tasaare faydu bi, di tasaare tariqa bi, ba tukki na moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci mbooleem goxi àdduna bi, muy Afrique, Europe ak Asie yépp bàyyi dem na fa. Moo tax ma ne leen bàyyi wax kuy bàyyi yombut. Wax na ne fala anaala raxatan lil qalbi wa fi lbasitati, dégg nga, man yuaasi rabbi, duma am jàmm ak xol mukk feeg nit ñaa ngee mooy Yàlla ci kaw suuf. Wax na ne ca wéyam wa alawtu bi aara saqiraati wa innani alawtu alqura walmudnu bal ajibala arum ridal baari li nusrati diini wa ubrisu lil jiilil jadidi misaala. Maa ngi yéeg montagne yi, maa ngi dugg ci bato yi, waaye defuma dara lu dul tasaare diina Yàlla ji. Dem na ci réew yu bari Afrique. Boo demee Mauritanie, Baye wax na ne minhu wa min baarina lil jarara minhu ataana al xayru li takrara. Maanaam tudd na Mauritanie, tudd na jumhur yi Misra, wax ne raxaltu min a nahwa Misra qaa'ira maa situ min a min sununi baahira. Tudd na Gana, wax ne bi gaanaata wal aya ruquudu walam yasal fuaadi bi turbil aasimi al muqayyama. Baay dem na Libiya, fa la doon wax ne ra'altu min a li tarabus ila Ruma wa qasdi Allah jalla wa ala. Ah, ay jërëjëf Baye Niass. Baay dem na Belgique, wax na ne bi Belgique yawman humma yawman tajawula bi qaa'iratin abqi hunaka jamala. Dem na Italie, wax na ne wajitu Ruma inna Ruma qad gulibat wal awdu lan taquuma qaalu tasuuru baaba law dara anni xaqan la arwala ila bustaani. Baay dem na Nigéria, wax na ne jiitu Legusa wa ka anni bi kanu min kasrati al ahbaabi man sakanu. Dugg na Paris, wax na ne raaytu Rasulullah jaaran wa yaqsatan bi barisa hazaka al maallu maallu. Dem na Espagne bi yofin bi Las Palmas bil garbi taira ilayhi bi sawqin qad daani mudannifa. Baay dem na Siin bi Bayruta anhu Siina bi sarqi qaadiman rasuli ilahi al arshi wa huwa taala. Baay dem na Britania li Abdilmalik al Qarmi qad jitu mawina wa ma London al abqi fa abaha qayala 1975. Dem na Pakistan, dem na Inde, dem na Palestine. Baay ngay wax ca Palestine na arajtu lil qudsi sarifi wa baadahu saraytu li bar'ama al qalili muwaqafa. Ca Karasiya fa lay wax ne Karasiya bi aqallaftu ahla mawaddati umu nasaru diina annabi fi ala sa Hind mu naan bila awra bil indi alqadimi imaratan masiri ila al mawla jalla jalaluhu. Moo tax bàyyi kenn xamut lan la woon. Xam naa ne maa ngi yemale foofu waxtaan bi, incha allahu rabbi. Xëy na yeneen mbokki taalib yi fi nekk ñu ñëw ci alaqa Baay ak salaatul fatiha. Jërë ngeen jëf. Seen mbokk la Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye al Kaymoori.